Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam, kooku mooy Cheikh Mouhamed Gueye, borom kànnaar bi. Nee naa leen nag kenn du ko présenté te fii ci biir site bi, xanaa gëj fi am nekk ci yitte yoo xam ne mu ngi ci woon di gëstu ngir ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy safoo ci ñaan bi. Waaye dinañ waxtaan ci lii di xam-xam, du ma ne xam-xam, dinañ ñëw ci ñaan bi muy def ak paj bi, waaye dinañ ñëw ci xew-xewu jamono, ndax gis na lu doy waar ci loo xam ne xaw ma ñaari nit ba ñetti nit am na lu ci war a wax. Ma bàyyi Cheikh Mouhamed Gueye mu nuyoog mbokku askan bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, képp ki nga xam ne yaa ngi seetaan Cheikh Mouhamed Gueye fii ci site bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di wax bisimilah, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Gueye, borom kànnaar bi, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Fas yéene dalalaat nag ci site bi ni ma koy def ak seen naataango yëpp, ñuy laaj ngay tontu ngir ñi nga xam ne ñu ngi taataan saa su nekk di safoo site bi, am loo xam ne dinañ ci jëriñu bu baax a baax. Aja tey fa may tàmbalee bokk na ci xew-xewu jamono, mu di jamono yi ñu toll nag, dëkk bi tarkal la, foo ko natt moom metti na, rawatina lii di dee yi moom dëkk yu bëri na. Ana lan nga ciy wax?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyuwaat rek di wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di delluwaat ci Yàlla mi nga xam ne ca lañ jóge, ndax Yàlla moo wax ne xalaqal mawta wal xayaat li yablukumu ayukum ahsanu amalan. Ñu jàng ko ci alquran te ñu xam ne tamit loolu mooy dëgg. Waaye tamit di jaale umma islam bi yëpp, fépp fu jullit nekk rek ñu ngi lay jaale ci ñi nga xam ne dem nañ, jiital ci Baye Abdourahim Seck fee ci Thiénaba, di sama papa, di sama xarit. Yàlla boole woon ak ma, boole ma ak moom ci boole boo xamante ni ci 14 mois yim toog, man ak moom dañoo jaxasoo woon ci yu bare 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 bari. Xam naa dinaa la woon ay vidéo yu ma def ak moom ak ay photo yu bari yoo xamante ni dama laan jóge fii jël samay teraanga yu bari dem di ko seeti ji. Waaye nag mu menoon ci man noo xamante ni doomam yëpp xam nañ ko. Moo tax jour bi mu noppaloo dama fa dem toog xaar ba mu yegg ci aéroport, ñu ànd dem jëli ji ko, ànd ak njaboot gi dem denc ji ko fee ci cooti. Di ñaan Yàlla suufu cooti sedd ci kawam. Waaye tamit ñu xam ne nitu Yàlla pire dem na. Jamono yooyu passé tamit dama am lu ma waxoon, ma ne kilifa yi nga xam ne dañoo am cër ci Yàlla ñëppay dem. Waxoon naa ko fi. Te Baye Abdourahim Seck daf cee bokk. Waaye tamit di jaaleyaat communauté Layène, suñu baay, suñu sëriñ Cheikh Abdoulaye Thiaw Laye, di nit koo xamante ni mbaaxam. Tey ci suba rek laay topp di seetaan ay émission yu bare bare. Ñu xool ci at yi mujj a wax, xool ci at yi mu loon wax, xam ne kon moom li mu loon wax démb tey jii la ko nit ñi waroon a mën a gëstu. Kon nit ñi waruñoo namm sax waxam, di dem toppi ji wax yi nga xam ne waxoon na ko démb ak barki démb. Kon nag ñu ngi jàll képp kuy laayeen ak képp kuy jullit, ndax nag maamam li nga xam ne moom la def ci réew mi ak ci àdduna bi, ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon nag ñu ngi masuwu ñëpp, di leen ñaanal Yàlla suuf oyof seen kaw, yaatal seen bàmmeel ci barki Seydina Mohamed. Waaye tamit di dolloo njukkal suñu sëriñ, suñu xalifa général di sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool. Waaye tamit di ñaanal bépp jullit, suñ borom dafa la sutura ak tawfeex foofu nga nekk ak foo man di nekk ci àdduna bi. Waaye di xool woote bi mu woote ci journée xasida bi, mooy seul xalif bi nga xam ne fexe na ba journée xasida bi mbooloo mi teewee ko fee ci Touba, ndax fu ne la ko nit daan dafee, ñu oyofaloon loon ko ñëpp. Waaye lim ci namoon nag nit ñaa ngi ci teg seen bët. Kon nag lim soxla du dajaloo gi, du lenn, dafa soxla wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy booloo Ci buumu Yàlla gi jàppoo nekk benn. Waaye tamit yéeneante jàmm, ëmmante sutura ak yiw ak ngëneel. Loolu su ko julliti defee, jàpp naa ne dinañ mucc àdduna ak alaxira. Jafe-jafe yi ñuy wax nag ak coow yeeg problème yi yeeg dee yu bari yu ñuy gis, wax naa ne du lenn luñ naan xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nañ delluwaat ci Yàlla mi nga xam ne fa lañ jógee, ci lan?
Moo ñu sàkk.
Ci tuub, waaye tamit delluwaat ci Yàlla ci lu baax, saraxe, waaye tamit delluwaat ci Yàlla ci alquran, delluwaat ci Yàlla ci lépp loo xamante ni jullit daf ko war a yor, maanaam muy jàmm ci moom àdduna ak alaxira, te dara jiituwul ci alquranul karim. Kon nag ñu fonkaat mag ñi, teg leen fa leen Yàlla teg, topp seen ginnaaw te di leen déglu, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Lu ci des nag, képp kuy jëfe loolu, jàpp naa ne sa àdduna mën naa baax, sa alaxira mën naa baax.
Tarkal.
Ñu ngi sant nag ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool ci barke Serigne Touba.
Amin, amin, amin,
Lim am yéene liggéeyal ko yoonu murit, Yàlla na ko Yàlla dooleel ci barke Serigne Touba.
amin, amin,
Lim ci bëgg lépp na ànd ak wér ak fekke ak tal ba naal bim naalal sëñ bi lépp Yàlla yeggali ko ci jëmmam jooju ci barke alquranul karim.
amin, amin.
Macha allahu taala, macha allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Gueye, kontaan nañu fa nga xam ne foofu nga tàmbalee, macha allah. Mu mel ne émission bi sax dafa yemoon, neex na ba pare. Acca, damay ñëw nag dugg njëkkee fi nga xam ne sa mënin la, donte yéen sëriñ si li ci ëpp balaa ngeen a ñaanal nit di ngeen jaar foofa ak moom, mu di lii di listixaar. Ma ñëw ci ak ni ngay listixaare.
Waaw Cheikh, xam nga damay faral di wax ne man dama bëgg képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ci wàllu ñaan ak képp koo xamante ni yaa ngi ñaanlu, jàpp naa ne consultation mooy li njëkk sa diggante ak doomu aadama bi. Dégg nga, consultation boobu noonu tey niñ koy waxee mooy seet. Te man dama gëmuma ne nit mën nga koo ñaanal te seetaloo ko. Man nag seet ñaari mbir laa koy defee. Danga may woo nga soxla ci man seet, ma seetal la, wala nga sant ma liggéey, ma seetal la ban yoon laay jaar pour mën a faj sa aajo. Mais man ala kulli xaal du ne da ngay ñëw rek ma naan la jëlal li dem sangoo nangam nangam, déedéet, du ma ko def. Parce que am na ñoo xamante ni yaa ngi leen di jox li nga foog ne mooy faj seen aajo te fekk na loolu moo leen di gën a tëj. Yaa ngi jox nit li nga xam ne tey jàpp nga ne mooy nekk li koy yokk te fekk looloo koy delloo ginnaaw. Yaa ngi jox nit li nga xam ne tey moom nga foog ne moo koy yéegal te fekk ne looloo koy wàcce. Kon nag loolu ci ni nga koy xamee mooy ci listixaar bi nga xam ne tey ñun moom la ñuy def te ñu ngi koy liggéeyee fii ci seetu bi. Dégg nga, muy seet boo xamante ni waxuma ne man rek maa ko yor, waaye su dee am na ñu ko yor tamit bariwul. Li ma ci Yàlla may nag, wax naa ne amul ku may seetal ma wax la sa seet te gisuma la. Billaahi wallahi tallaahi, barke alquranul karim, képp ku ma seetal lépp loo xamante ni wax naa la ko, su ma paree boo ma yónneeate message da nga ma naan li nga ma wax lépp gis nga ma. Kon nag loolu dinañ am kóolute ak cawarte pour mën a jëflante ak yow. Te nag seet boobu Yàlla daf ñu ci dimbale. Man damay wax ne man dama ci seetal sax sama bopp, te loolu du lu yomb. Man damay toog di seetal sama bopp, damay toog di xool samay mbir, te tamit damay toog di xool ci jamono ji ni nga xam ne noonu lay doxee ak jafe-jafe yeeg yëngu-yëngu yeeg problème yeeg ak li nga xam ne mooy xew-xewu jamono.
Ah kay.
Man dama ciy xam lu bare bari, te ni ma koy xamee maa ngi koy xamee ci sama seet gi. Kon nag loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Muy ci wàllu place, muy ci yoonu tukki, muy ci relation ñaar ñuy sëy, muy ci wërsëg woo war a jot, wala ci li nga xam ne mooy sa jafe-jafe ci fi nga toog, wala ci say problème bopp, wala ci société buy yàqu di dellu ginnaaw ak lu mënti doon te mu nekk lu ëpp sa bopp. Soo ci jokkoo Cheikh Mouhamed Gueye ci kàttanu suñ borom dina la seetal ci num gën a gaawee, waaye bu la waxee li nga xam ne mooy sa seet, di nga xam ne gis na la te di nga xam ne mën na ci yow dara. Loolu mooy taxawaay bi incha allahu taala.
Am na solo, jërëjëf Cheikh Mouhamed Gueye borom kànnaar bi.
Macha allah.
Aja, gis nga fa mu daaneele. Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen seet bi wër rek, di ngeen fekk numéro yi muy daw noonu ci suufu barre d'écran bi. Aja, waaye jaaro yi lu ñuy bëri bëri bëri, dinaa dellusiwaat laaj la yow sa jaaro ci lan lay dox.
Waaw, man sama jaaro ci lu muy dox mooy ibbeeku ak kaaraange. Waaw, ci ibbeeku ak kaaraange day jasbu di jalbu lii xëcc wërsëg. Wërsëg ci noo ko mën a bëggee ak ci looy mën di yëngu. Waxuma ne nit dina takk sama jaaru lu tolloog 12 mois te yokkuwoo. Dama bëgg foo mën a nekk na nga ma fekkaat fii ma nekk, nga delluwaat ma jaaru boobu la nga ma joxoon, ma tegaat ko ci sa loxo.
Dégg nga? Waaye tamit nee naa la soo ko xasee takk, lépp luy kaaraange, musal la ci cet ak làmmiñ, pexe noonu ak mbiru seytaane ak lépp luy gàllankoor doomu aadama, muy ci wàllu rawxaan yu bon yi, ci wàllu xew-xew yi nga xam ne tey seytaane yi mu ngi dugg doomu aadama yi ak balaa yi, Yàlla dina la ci musal.
Balaa yeeg yëpp
Ba ci ataa sax ci feebaru jamono sax xaru boobu dama jàpp ne ñi nga xam ne tey dama koy faral di wax, ndax ñun dañoo war a delloo njukkal ñi nga xam ne tey ñoo génn nekk ci bitim réew. Ndax nag nit dafa am loo xamante ni su fekkee da nga koy rëy a wax, dama jàpp ne amoo xam-xam. Te xam-xam mooy nga xool li nga xam ne tey moo gën a jafe ci ñu wax ko, nga xam ko, man koo wax. Bi ci njëkk mooy dama ne dañoo war a delloo njukkal ñi nga xam ne tey ñoo nekk bitim réew di ay moodu moodu.
jot na de.
Ndax li tax mooy yaakaar bi ñuy yaakaar di yëkkati seen alal, gisuñ ñu, xamuñ ñu, yebuluñ fi seeni mbokk, am kóolute yëkkati ay millions di ko teg ci sa loxo ne la nga ñaanal ma Yàlla, kooku war na laa mën a tee, ne la war na laa tee def lu baree bari ngir nga taxaw ci ay aajom. Te nag aajo man ak yow ak keneen ak keneen ñoo ci yam. Boo demoon hôpital léegi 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 nga yóbbu fa sa waajur wala nga yóbbu fa sa doom wala nga yóbbu fa sa bopp wala sa soxna, lu la médecin bindal di nga ko jënd force. Ni nga koy jaamoo noonu nag, noonu la nit ñi di yëkkatee seen alal di ko jox ay sëriñ ngir ñu leen di ñaanal Yàlla.
Lu wér, lu wér.
Kon ngel la nañ leen taxawu bu baax a baax. Ndax li tax mooy jaaro bi, li tax ma gën ko yittewoo di ko liggéey, mooy ni muy dimbalee ñi nga xam ne tey dañoo nekk ci àll bi.
Tarkal, macha Allah,
Assurance la ci lépp loo xamante ni musiba ak balaa la. Waaye tamit day yokk nit di ko ibbi ci wàllu fatxu ak ci wàllu risque, ci wërsëg. Lépp loo xamante doomu aadama da koy soxla, boo jotee jaaro bi di nga yëg ne yokk nga ci biir ak ci biti.
macha Allah, tarkal.
Macha Allah.
Loolu mooy jaaro bi li dëxëñoo ci biir lépp mënu koo wax, waaye nag ku ko amut rek fi yow fexe cee mos xool ba xam.
Aha, dëgg la, dëgg la. Aha,
Waaye dinaa ñëw ci li nga xam ne dañ la koy dàkkantale, ndax Yàlla may na la ci tawfiix, mu di kànnaar bi.
waaw, kànnaar bi moom xëy na dañ ci leeralaat tuuti rek, mooy que moom la ñu nit ñi xamee. Li tax nit ñu xamee ñu ko mooy damay faral di wax ne tur wu siw nit du ko tuddee boppam. Tur wi nga xam ne moom lañ la tuddee sax, dangaa judd fekk ñu tuddee la ko. Kon dafa am loo xamante ni bu la ko Yàlla defalee, da ngay xam ne nit ñi ñoo gis résultat yi nga xam ne moom lay def, ñu mën la ko tuddee. Kànnaar bi nag wax naa ne ci diggante relation, muy ñaar ñu tàqalikoo, muy ñaar ñu bëggante, muy ñu bëgg këyit, muy ñu bëgg visa, muy ñi nga xam ne dañoo bëgg tukki, wala ñi nga xam ne dañuy liggéey ak nit te mënul leen jëriñ dara, te mu ngi jëriñ ñeneen ci mbedd mi, muy ñi nga xam ne dañoo am mbokk yu leen mën a dimbale te duñ leen dimbale, muy ñi nga xam ne tey seen dara du sotti te luñ yaakaar mu tas, kuñ jëflanteel mu war leen. Soo jotee ci kànnaar boobu ci kàttanu suñ borom incha allahu taala, li nga xam ne moom nga bëgg, nee naa la ci 48 heures laa la ko appal.
Comment bari léegi
Man li may liggéey lépp bokk na ci li nga xam ne dama koy assurer nit ki pour mu xam ne du ma ci dellu ginnaaw benn yoon, mooy kànnaar bi.
mu di lu jafe.
Dégg nga? Te wax naa ne 48 heures yooyu bu Yàlla dogalee ba nga jot ci, soo ko defee te sa aajo fajuwul, woowaatal Cheikh Mouhamed Gueye nga ne ma kànnaar bi li nga ma defal sama aajo fajuwul. Te ñi ma ko jox ñëpp alhamdulilahi rabbil alamin. Te loolu nag li ñu ci Yàlla may moo tax toujours ñu ciy wax nit ñi, waaye tamit di leen ko gën a fàttali, ndax tamit fàttali am na ci solo. Waaye dama bëgg ñu xam ne la ci ne, dama bëgg ñëpp xam ko, ñëpp xam ko. Képp ku am ku la mën a dimbalee te dimbaliwu la, ñëwal nga jàkkaarloog Cheikh Mouhamed Gueye.
Jërëjëf. Acca, mu ngoogu ak li ma wax ci kànnaar bi jarut di naan di jiixi jaaxa.
Waaw.
Mu ngoogu soo ñëwee rek dina jëflanteeg yow. Waaye dama ñëw ci cangat yi, donte façon cangat yu nekk bëri na, waaye am na cangat yoo xam ne yaa ngi ciy liggéey, mu di cangat yu doy waar. Ñëw ci.
Waaw, sangat yi nag dafa nekk ñeenti sangat yu bokkul. Benn bi ci wàllu yaram bu tëju la. Cheikh, dafa am nit ñoo xamante ni dañoo tëju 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 ba nga xam ne dañuy maanaam dañuy foog ne sax nit ñi dañoo bon, te fekk ne bonuñ, la nekk ci ñoom la.
Doy waar kay. Déet waay, bëri na
Waaw Cheikh, am na nit ñoo xamante ni tëju nañ xeetu tëju boo xamante ni boo leen waroon a jox 100 francs, 100 francs bi gën a yomb, nga ne ko suba ñëwal jël ci ko, bu ñëwee du ci jot.
bu doy waar kay. Waaw.
Te day mel ni sa xol bi day bon ci boo ko gisee, doo ko sax yéene. Loolu ci tëju yooyu la bokk.
Cey.
Loo dugg du sotti, te loo yaakaar mu tas, sa dara mënu sotti. Du ci relation, du ci wërsëg, du ci loo am. Te nag tëju googu day dem ba nga xam ne dalay gotti. Xam nga gotti mooy lan?
Déedéet, mooy lan?
Maanaam nga nekkoon fu kawe, wàcca wàcca wàcc wàcc ba dëssanu toog.
Lu bari kay.
Ñëpp dañ koy jàmbat.
Nga xam ne jóg dox sax dalay të. Maanaam nga toog xalaat sax ne est-ce que du ma woo Cheikh pour mu fajal ma sama soxla, loolu sax dalay të. Maanaam nga war a toog sax ne xaaral ma woo Cheikh Mouhamed pour mu defal ma nangam, maanaam loolu sax dalay të.
Nangam. Da ngay
Crédit boo jënd wala sax nga am xalaat bi sax dalay jafe. Loolu nag dafa bokk ci li nga xam ne tey nit ki da koy tëjoo. Maanaam mu nekk loo xamante ne ñaar moo koy waral: àq ak tas yaakaaru doomu aadama.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Maanaam àq day gottiloo nit, waaye tas yaakaaru doomu aadama tamit day gottiloo nit. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Li ci des nag, wax naa leen ne sangat googu su ma la ko joxee, dina lewatal sa yoon ba nga xam ne da ngay jàpp ne adduna bi yépp bëgg nañ la, waaye da ngay jàpp ne lépp yomb na la ci ibbeeku.
Tarkalla. Mu ngoog.
Beneen bi ci des muy ci wàllu bayre, sangatu bayre. Maanaam li nga xam ne tey nit ki dina mën lépp te kenn du ko xam, te toujours muy bëgg nit ñi di ko xam, wala ñaareel bu àndeek ay moromam moom mooy gën a suufee, te fekk ne moom lay doxal mbooloo ma sax ca moom la ne.
Suufe.
Waaye bu ñu Yàlla juboole ak yow ñu jox la sangat googu, nee naa la ci kàttanu suñ borom foo taxaw, bu ñu loon joxee milliard te yow waruñ la ko jox sax, soo taxawee ak ñañ ko war a jox ñu teg ko ci sa loxo.
Tarkalla.
Li tax mooy la ñuy feeñal ci say mbir, doo jàkkaarloog benn doomu aadama muy yëkkati benn cër di ko teg ci benn loxo te tegul ko ci sa loxo.
Mu ngoog.
Beneen bi ci des tamit muy ci wàllu rab, sangatu rab, kooku dañ koy liggéey. Sangatu rab nag ci ñi nga xam ne muy ci ñi jigéen ñi ci la ëpp nag, ndax rawxaan yi dugg ci dëkk bi ci jamono ji, li ci ëpp ay rawxaanu yoo xamante ni la ay góor leen, waaye nag mu nekk rawxaan yoo xamante ni dañuy soxla xale yu jigéen ñi, ñi nga xam ne duggaguñ ci ay néegu sëy, di dugg ci ñoom, di leen fo, maanaam di leen foyeloo seen bopp, waaye di leen géntuloo, waaye tamit di leen dugal ci ay, da ngay gis xale yoo xamante ni li ñuy def nekkul seen tayeef, te dañ leen war a dimbale. Ñoom xam nañ ne dañ leen war a dimbale, ndax li tax mooy wóor nañ leen ne la ñuy def buñ ko defee ba pare buñ ñëwee toog lu ñuy réccu la wala loo xamante ni xamuñ lu ko waral. Loolu lépp nag mbiru seytaane la, muy rawxaan yu nga xam ne dañuy dugg ci seen biir, waaye nag li koy waral muy col ko yu bani, waaye tamit ñàkk julli waxtu yu juróom, waaye tamit ñàkk di taqoo ak njàpp saa su ne, ak ñàkk sarax. Loolu day waral soo génnee boo dajeek ñoom dañu lay fàdd, te buñ la fàddee rek soo daanoo dañ lay dugg. Su boobaa nag nekkul daanu daanu yi, waaye dañ lay fàdd ci sa maanaam sa ruux la ñuy wàccee, dugg ci sa jëmm ba pare delluwaat fa sa ruux, ànd ak yow, dëkk ak yow. Su boobaa nag pour ñu dimbale la, dafa am sangat yoo xam ne bu ñu la ko defalee da ngay tàqali kook ñoom ci nu mu gën a gaawee. Su fekkee rawxaan bu baax la dañ koy bàyyi ci sa jëmm, ndax am na ñu rawxaan di dimbale. Cheikh, am na ñoo xamante ni loo leen di def boo ko waajaloon tey suba ñoom ñu yëg ko. Li tax mooy seen rawxaan daf leen di wan, dañuy xam li ñuy def, dañuy xam naka la ñuy doxalee. Kon nag rawxaan du yëpp la ñuy génn ci nit. Am na yoo xam ne dañ koy tàqaleeg nit ki parce que saay-saay la, yéeféer la, yu bon la. Am na yoo xamante ni ay jullit leen yu baax la, dañ koy bàyyi ci doomu aadama yi.
Tarkalla.
Ñeenti sangat yooyu nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ci liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni képp ko ñu ci Yàlla booleel, muy ci wàllu borom kër, ku bëgg borom kër, nee naa ñetti aljuma laa lay jox sangat bi, ñetti aljuma.
Mu ngoog. Tarkalla.
Soo ko sangoo ci ñetteelu aljuma bi ci kàttanu suñ borom, nee naa la ak lu mën a xew dinañ la indi premier cadeau. Loolu moom man maa ko wax.
Acca mu ngoog.
Waaw.
Woote yi bëri na, metti na, bu ma ci kenn woote. Gis ngeen Cheikh Mouhamed Gueye moom ngeen jàkkaarloo. Gis ngeen li mu wax ci cangat yi. Fexe leen koo woo ngeen jëflanteeg moom, di ngeen ci gis lii di tawfiix. Jërëjëf Cheikh Mouhamed Gueye. Daa am feneen fu may ñëw, mu di ñaar yoo xam ne sonal nit ñi. Dañ koy jëfandikoo, mais dañ koy bëgg a bàyyi mu doon problème ci ñoom. Mu di ki nga xam ne day tux ak kii naan sàngara.
Waaw, tux ak naan sàngara, Cheikh, bokk na ci luy delloo nit ginnaaw. Tux, dama déglu benn ustaas bu baax, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, muy ustaas Alioune Sall. Mu ne kuy tux ku ne soo xaccee cigarette bi nga ëf, yaa ngi naan bàyyi naa Yàlla fur. Nee na soo paree da ngay signé wax jooju, da ngay sànni mégo bi nga raatale ko ak sa tànk. Cheikh Abdou Qadir Jaylaani ak sëñ Fallou mii nga xam ne tey miin nañ ko lool, xam nañ ko. Nit ñëw na ci moom na ko yow yaa ne képp kuy tux bu dee dugg safara, mu ne ko maa ko wax. Mu ne ko foo ko teg, mu ne ko yaa ngeeg benn, mu ne ko waaw, mu ne ko taalal. Waa ji taal di tux di tux ba ci mégo bi mu sànni, mu ne ko faral nga tux.
Continue.
Mu ne ko su ma tuxee li ci des daf may lakk, mu ne ko noonu la lay lakkee ëllëg yowmal xiyaam. De ko liibal ci ñoom. Balaa muy dee, bu doon milliardaire la sax dina ñàkk. Nee naa la tuxkat mënul dajale wërsëg. Tuxkat du am wér gu yaram. Tuxkat du am bayre. Te tuxkat mënul ñaan Yàlla lu Yàlla di nangu.
Dégg nga li muy def nag ci wàllu zahir bi mooy nag doo maanaam wërsëg moom doo ko am. Dégg nga, ndax yaa ngi xeeb wërsëgu suñ borom. Li la Yàlla di xewale yaa ngi ci jël, bu dee juróom la sax nga dem jëndee ko cigarette taal ko ci yàqu ko. Te yàqu wërsëg nag mooy xeeb wërsëgu suñ borom. Te képp ku koy def sa dara mënul baax. Man Cheikh Mouhamed nag nekkul ay yu ma lay jox nii, cigarette nga may indil ma am lu ma la ci bindal, jox la ndox mooy naan. Gis nga ni ñuy ferelee xale ci weenu yaayam, man Cheikh Mouhamed noonu lay tàqalee nit ci tux. Te nag su ma loon la limal, dama ci yoroon kaye boo xamante ne dama laan bind nit ñi, surtout ci armée bi, policiers yeeg homme de tenue yi. Yàlla daf ma boole woon ak ñoom, nga xam ne li ma ci bàyyiloo ci nit, billaahi wallaahi mënu ma ko lim, mënu ma ko lim ci ay taximaan, ci ay kilifa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag loolu dañ koy bàyyiloo nit ki ci num gën a gaawee. Beneen bi ci des tamit muy ci wàllu naan sàngara. Képp kuy naan sàngara, man nag loolu ci gratuit laa koy defee. Naan sàngara moom, man du ma lekk xaalisu ñaan ci wàllu naan sàngara, du ma ko lekk. Man boo ñëwee nga ne da ngay naan sàngara, li ma lay jox ci saasi laa la koy jox, nga jëfandikoo ko kerek bis boobu ngay tàqalikoo ak naan sàngara. Moo xam da nga ca yàgg, moo xam yàggoo ci, dama la ne su fekkee ne li des sa dund bu dee benn fan la sax dinaa la baloo naan sàngara. Te soo ñëwee dama la koy baloo ci ngir Yàlla, jàppale la te Yàlla rek rek tax.
Jëf.
Waaw.
Loolu am na solo. Jërëjëf. Acca, damay ñëw ci beneen ponk boo xamee ñu bëri ñu ngi naan di koy waxtaane, rawatina seen mbokk sëriñ si. Waxee sax ñu ne benn la, mu di rab ak jinne.
Waaw, benn la. Sifa yi mu ngi mel ni tey nga ne olof, ne joolaa, ne soose, ne bambara, ne saraxule, ne tukulóor rek yooyu. Ni ko nit ñi mën a tuddee. Waaye rab mooy jinne. Rab mooy jinne. Te Cheikh, bari na ñu koy wax fii, musuñ gis sax fi jinne jaar.
Déet kay.
Waaw, man ñi may seetaan, ñi nga xam ne dañ may seetaan, suñ déggee may wax dinañ xam li may wax fan laa ko teg. Man 93 mu ma fekk Casamance, ma nekk Fuladu, dëkk bu ñuy wax Madina Seydou Nourou Tall. Sama waa kër turandoor chaque nawet dañ laan ñëw di vacances foofu. Man foofu laa njëkkee gisee jinne. Ma sàmm lu toll ci 7 ans, 7 at. Man dama yor gétt nag yoo xamante ni gétt bu ci ne rek la ca nekk ci nag ëpp na 50 nag. Samay at boo ci 93 laa la wax. Boo ko ci génnee bariwul. Kon nga xam ne yi nit ñi di wax nii, man ay ree la may def. Waaye nañ dimbale doomu aadama yi te ñu maanaam bañ a def affaire folklore.
Mañ leen di nax ak di leen di
Déedéet, parce que nit ñi soxlawuñ yooyu. Cheikh, billaahi wallahi tallaahi, nit ñi xam luñ bëgg a dégg. Xam-xam ak dëggu. Jëflanteeg nit ñi faj seen soxla. Cheikh, boo demoon hôpital sax laa la wax de, nga dem toog ak médecin mu bëgg laa rey wax ju bëri, du la intéressé. Xam nga lan moo la intéressé? Na la xool, consulter la, jox la ay garab, nga dem faju ji, dem wér, nekkaat ci sa bopp. Nit ñi ñoo amatul temps bu ñuy perte. Man Cheikh, du may bëgg sax di génn tout le temps, tout le temps. Xam nga lu tax? Parce que su ma defee émission, nit ñi woo ma, dama ñi ma woo damay nekk ci ñoom ba seen aajoy fajo, ma soog a nekkaat ci leneen. Mais topp télé yi wala topp site yi, fu ne nga dugg fa, lu ne nga wax ko. Te yow nga war a xëy lu toll ci 50 personnes nga war leen a livrer seeni bagages, lu toll ci 20 personnes nga war a leen seetal. War a nekk ci sa bopp, war a toog ak say njaboot. Loolu kan moo ko man? Kon nit ñi dafa am luñ soxla, mooy yitte bi ak xam-xam bi ñu wax ko. Bàyyi naan naaw ci kaw jaww jeeg wax wax yi yeeg, xam nga nit ñi soxlawuñ yooyu.
Xar géej gi.
Waaw, xam nga yooyu nit ñi, xam nga yooyu tamit. Man sax xëy na xaw naa leen ci mere tuuti, yéen borom site yi. Parce que xam nga lu tax, sëñ Cheikh, nit ñi am na luñ soxla nag. Nit ñi soxla nañ xam-xam. Man Cheikh, su ma duggee ci site internet, xam nga lu may seetaan? Damay seetaan Cheikh Mouhidine Cheikh Samba Diallo bu Sañ Bambara.
Ponkal.
Man damay seet Baye Abdoulaye Thiaw Laye ay waxtaanam.
Am solo.
Man damay seetaan Cheikh Ahmed Tidiane Seck, xalifa général, yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Di déglu Ni ma ne woon alquran, waaye tamit di seet mag ñi, jaar-jaaru Sëriñ Tuubaa, di xool Baay Ñas lim def Nigéria. Mais nekk fi xar géej géej, naaw ci kaw jaww jeeg, man yooyu intéressé wul ma. Te bëgguma nit ñi tamit di ci vocaliser wu, topp ci rythme boobu ba fàtte seeni soxla, te ñee seen aajo yaa ngi faju.
Jërëjëf. Mu ngoog.
Nañ xool li ñuy jëmale suñu kanam te ragal Yàlla ci li ñuy wax, xool ci suñu digganteeg suñu borom. Mag ñaa ngi dem de.
Jërëjëf, mu ngoog.
Waaw.
Jërëjëf, neex na ba pare.
Aha.
Suñu àgg nañu presque suñu ci pandaw émission, ndax émission bi moom neex na. Waaye damay ñëw jeexal ci yeneen i ponk rek ci tënk. Mooy soxna yi nga xam ne dañoo bëgg am borom kër te mu jafe leen, ak soxna yi nga xam ne dañoo taxaw.
Waaw, soxna yi am bëgg am borom kër, sëñ Cheikh, dama ci sant Yàlla bu baax, ndax ñaari point yooyu nga tudd, muy ci ñi bëgg am borom kër ak ñi bëgg am doom te ñu taxaw lu yàgg. Loo xamante ni am naa ci turandoo,
Macha
am ci cër bu ne. Kon man loolu sant naa ci Yàlla. Wax naa ne ci wàllu sangat yooyu, ñetti aljuma laa la koy defal. Ñetti aljuma ci kàttanu suñ borom. Balaa ñetti aljuma yi di mat, nee naa la yow foo mën a jaar di nga ma woo na ma indil nañ ma premier cadeau.
tarkalla.
Dégg nga? Ci wàllu ku taxaw nag, nee naa la li ma lay jox ci 30 jours nga koy jëfandikoo, yow ak soxna si. Balaa 30 jours yi di mat, soxna si dina taxaw.
Est-ce que
Loolu moom amul sikki sàkk.
amul ma dem
Maanaam loolu moom li ma ci defagum mënu ma ko wax.
tarkal.
Billaahi wallaahi, bi ci mujj rek matagul sax ñaari weer.
Est-ce que
Matagul sax ñaari weer. Kooku sama doom bi nga xam ne kooku sama doom la, moo ma boole ak moom, te kooku ñi ma boole lagum mat na 7 personnes yoo xamante ne tey ñu ngi fii ci garage CTO taximaan yi. Boo fa demoon léegi-léegi boo leen laajee dinañ la wax diw ak diw ak diw la.
tarkal.
Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mouhamed Gueye borom kànnaar gi, moom lañ doon dalal.
Waaw.
Aja jeexal nañ nag, waaye tey fa may jeexale bokk na ci maanaam lan nga ñu mën a wax jeexale jëmale ko ci réew mi.
Waaw sëñ Cheikh, loolu dafa nekk nag loo xamante ni dama koy faral di liggéey, muy tëju tëju bu ndaw rek di xool ci xew-xewu jamono bi. Lii nag dama koy yóbbu ci ñaar ñu baax ñoo xamante ni kenn warul gis ci ñoom dara te waxoo ko sénégalais yi. Ndax Nelson Mandela mus na feebar feebar bu métti bañ jàpp ne day génn àdduna. Waa Afrique du Sud yépp génn di ko ñaanal Yàlla. Man nag dama bëgg képp kuy jullit na nga téye sa kurus, nga def astaghfirullah ñetti yoon, def juróom-ñaari salaatu ala nabi, ñu ñaanal Alaaji Mansour Mbaye mu yàgg fi lool te wér.
Amin amin.
Ndax dañ ko gis ci anam boo xamante ni soxla na ñaan. La ca des nag kooku suñu mbir la, te ñun dinañ ko ñaanal Yàlla.
Tarkal.
Dégg nga? Waaye nag sarax yi nga xam ne moom lañ war a def, lu ko waaye mën a génnal sarax na ko génnal sarax. Waaye am na ay sarax yum laajal boppam yoo xamante ni dañ ko war a defal, te incha allah bëgg naa jokkoo ak ñi ma ci war a jokkool pour ñooñu ñu defal ko.
Ñu ngi lay dégg, xam naa dinañ jéem a jokkoo.
Incha allahu taala Alaaji Mansour Mbaye, te dañ koy ñaanal mu yàgg fi. Ndax li tax mooy ñun yàgg nañ topp ay histoire am, waaye mësuñ dégg mu wax lu ko nit di xeebee. Te xam naa ay nit yoo xamante ni jege nañ ko lool, te su ma toogee ak ñoom li ñuy wax ci moom ci lu baax, war na kon buñ gisee ci moom dara ñu bañ koo làq-làqal wala leneen ak leneen, jubluwuñ ci dara rek, mais dañuy wax ngir jëriñu askan wi.
Bilaay.
Ñu ñaanal ko Yàlla suñ borom, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér ci barki Seydina Mohamed.
Amin amin amin.
Beneen bi ci des muy Cheikh Amar.
Ah, des na.
Cheikh Amar moom it taxawaay boobu lañ gisee ci moom. Mooy nag nañ ko defal ñetti astaghfirullah, juróom-ñaari salaatu ala nabi, sarax bu ko waay yéene te man ko koo génnal nga génnal ko. Ñu nit am na ñu war a jokkool ci moom ñoo xamante ne tey lañ ko war a wax pour mu daf ko ngir mu am jàmm yàgg fi, mu daf ko, ndax nit ko am njëriñ la. Man musuñ ma defal dara, musuma toog ak ñoom, waaye xam naa ne ay nit ñu am njëriñ leen, ndax gis naa ñiñ dimbale, xam naa ñi nga xam ne tey defal nañ leen lu ne ci kaw suuf.
Lu wér.
Waaw, bi ñuy tëjee nag muy ci ministre Makhtar Ba, li ñuy sàkku ci moom mooy na gën a defaraat entourage am. Ndax li tax mooy moom laa gis ci nit koo xamante ni nit ku am njëriñ la. Waxuma am njëriñ gi ngir nit defal ma dara, ndax Cheikh maa ngi sant Yàlla, man soxlawuma dara ci kenn, maa ngi sant Yàlla.
Ñu nga gis rek nga
Sant Yàlla bi waxuma yor naa lu na gàññi, Waaye saa yu ma xëyee lii sama aajo, Yàlla ak may suturaal, ma koy fajal sama bopp. Kon nag li tax ñu koy wax mooy na gën a defarwaat te mu ut ñu ko ñaanal te Yàlla rek tax taxawu ko ngir liggéeyam bi bañ a nësax. Te liggéey boobu pour mu nësax, am na ay pièges yu bari yoo xamante ni gis nañ ko ci, te mu ngi jokkalante ci ay nit yoo xamante ni bu yeggee ci moom mën naa yàqule lu baree bari ba nit ñi fàtte lu baax lim fi defal loo xamante ni tey defal na ko ku ne ci àdduna bi. Yooyu lañ doon tëjee. Li ci des nag ñu ñaanal ñëpp jàmm, di jéggaluwaat sénégalais yi, di ñaanal site bi suñ borom yokk ko te may leen doole, saxal leen fii ci barke alquranul karim. Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.